Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, tànn rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin, juróomi baat yi ngeen tàmm, juróomi baat yi ngeen safoo, di juróomi baat yu saf yu dul sàppi, di juróomi baat yuy xew te du xewi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñuy sosoon ak yéen rek ci seen xadiisu sabaax. Te xadiisu sabaax bi mi ngi jublu ci nidaatu rahmaan, di xoote yi nga xam ne suñu borom moo koy woo way gëm ñi, ndax Yàlla am na fulla ju day ni xooteem bi du ko joyal mukk di ko jëmee ci ku ko gëmut. Moo tax yaa ayyuhal lazina amanu rek ngay gis, doo gis mukk yaa ayyuhal lazina kafaru. Moo tax boo weddee Yàlla, Yàlla invité wut la, waaye nag ñi ko gëm rek la invité. Kenn ku ci nekk mu jagleel la invitation d'honneur. Invitation bii nag mooy invitation wu 24, muy arrabiu wa ishruun. Yàlla di ci jàngale settantal, bañ di gaawtu, bañ a yàkkamti, bañ lu la sa xol may mbaa sa xel may la ko rek nga di ko def. Jëmale nag woote bi ba tey ci njiit yi, ndax mu ne njiit warul gaawtu, njiit warul yàkkamti, waaye njiit dafa laaj borom dal, njiit dafa laaj borom teey, njiit dafa laaj borom nekk ku borom ak gis-gis, kuy settantal, koo xam ne boo juumee ñëpp juum, say juum war naa néew, koo xam ne boo tarxiisee ñëpp daanu, say tarxiis war naa néew. Yàlla nag jubale ko ci njiit yi, ndax koo xam ne boo yëkkatee sa ngànnaay ne damay xeex, ñëpp xeex la la. Soo dóoree ñëpp dóor, boo xàccee balaa dal ñëpp xàccandoor, ki nga bëgg a dóor ñi far dóor ko. Bala ngaa dóor na nga fekk nga dóor ku dóorlu, bala ngaa xeex na fekk nga xeex ci lu xeexu, bala ngaa rey na fekk bakkan bi ngay rey Yàlla digle na nañ ko rey. Tey nag Yonentu bee yónni ay njiit ñi dem ci benn sariyatu muy ñàngal. Njiit ya desee teey, desee dal, ba yàkkamti ci luñ warta yàkkamti, ba rey bakkan buñ warta rey, ba xeex ak kuñ warta xeex ak. Yàlla nag di leen yedd ci loolu, waaye yeddaale na ci képp ko xenu responsabilité. Responsabilité bu la ko Yàlla xenee nga xam ñoo ko xenul, danga war a bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoom nga xenul xen bi, rawatina ñi nekk ci mbedd mi di dégg loo dul dégg, di gis loo dul gis.
Léeg-léeg ñi dégg ku la wax lu la naqari, ñi xeexal la ba ñu gaañ leen mbaa ñu rey leen te fekk doo ko yëg, wala ñi saaga leen te fekk doo ko yëg. Su boobaa ñooña ñu jara bàyyi xel lañ. Ku leen dut bàyyi xel rek te nekk borom njaboot, sa xel des na te matuloo njiit. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ida darabtum fi sabilillahi, bu ngeen dee tukki dem di jihaati wala ngeen tukki ci lu duhut jihaat, fatabayyanu, dee leen birlu, dee leen def ndànk di settantal, bu leen tarxiis, ndax bu ngeen tarxiisee ñu bari daanu. Bu leen gaawtoo ci luñ war a teeytu, bu leen rey kuñ warul rey. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, bu leen waxati mukk ku ngeen dajeeg mu nuyu leen ci baatab asalaamu aleykum, bu leen ko waxati ne ko lasta muminan, gëmuloo Yàlla. Te dara taxut ngeen koy def loolu tabtaxuna arada xayaati dunya, sàkku marchandise am àdduna mi mu xamee muy gàttam ya rek ngeen bëgg koo rey pour mën koo jël a tax ngeen koy def loola. Asalaamu aleykum kay mooy shi'aarul mu'min, bu la ko ab julit waxee kay lii lay màndarga moom ñu ko mën a xamee la. Waaye bàyyi leen fi pangatam àddunaam góor gile ak ñu mel ni ñoom, te yëg ne fa indallahi maganimu kathiratun, nekk na fa Yàlla ay màng yu bëri yoo xamee na ni yéen rek la ko préparé. Te nag kazalika kuntum min qablu, kii lim nekkoon ngeen nekkoon, da ngeen a nekkoon ñu gëmutoon Yàlla, yonentu bi ñëw dimbale leen ba ngeen gëm Yàlla, ñi xàmmee seen ak ngëm ci tudd baatu laa ilaha illallah, di xàmmee seen mandarga ci baatu asalaamu aleykum. Kii wax laa ilaha illallah amee mandargaam asalaamu aleykum, ngeen ne dafa koo wax rek ngir ragal jaasi dal ci kawam di ko rey, fu ngeen ko teg? Moom ngeen nekkoon fa man allahu aleykum, Yàlla xéwéleet. Kon nag fatabayyanu, waxoon na ko mais da koo kiitaat ngir ne njuumte bii ngeen def lu rëy la, su ma leen ci toppoon ngeen alku, kon bum ñaar. Attention, def leen nank. Fatabayyanu inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Yàlla ni muy daanee aaya ji rek moo lay daane. Li ngeen def ak la ngeen ci jublu man dama koo xam. Donte yéen am nañu nekk seen biir jiital leen te xamu leen lu tax ngeen def, man xam naa ko. La ngeen ca jublu yépp lekk xal li jàmbur ji. Te fekk aaya ji li ko tax a wàcc, boo demee ca sunanu Ibnu Maaja, jëlee na ca Imran Ibnu Husayn, mu ne yonentu bee yónni benn armée ci jullit ñi, mu yónni leen ca xéeféer yi pour ñu war a xeex ak ñoom. Bañ demee ñi xeex ak ñoom xeex bu metti, rey leen. Xam genn góor tabaarakallaahu goo xamee ne nii moom fameem ba mu bokk moom kenn dong nga ci gëm Yàlla. Ba ko gaa yi dëgg ma lee rek seen ko mu ak seen fas ya, mu gis na ñee ay jullit lañ, mu ne tumuranke woon naa de ci biir samay bokk, waa gis naa samay bokk. Xolam sedd, mu yëkkati xetam wa, fekk ma ngay sàmm ay gàttam ca gannaaw doj ya, ne leen ashhadu an laa ilaha illallah inni muslimun, man jullit laa, seen mbokkam jullit laa, assalaamu aleykum. Gaa yi dëbb ko xeej ray ko. Ñëwali yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ñëwalee yonantu bi ne yonantu bi xal ko nañ la loo def, mu solo ko lim def, ne ko man de dafa am koo xam ne tudd na baatu seede bi waaye rey naa ko, xam naa nag dafa tudd baatu seede bi rek ngir ragal jaasi. Yonantu bi mer. Xam nga léeg-léeg nit ki juum ci sa kanam kilifa, sa kilifa di la wax nga juumaat ci far ni nga koy tontoo. Yonantu bi ne ko fa halla shaqaqta an batnihi fa alimta maa fiihi aw fa alimta maa fi qalbihi, ndax da ngaa xotti li nekk ci biiram ba xam li nekk ci xolam, ne baat bii mu tudd ragal jaasi moo ko tax a tudd wala gëm Yàlla. Yow kay nangu leen ne juum ngeen, ndax ba ngeen di ñëw Yàlla wàccee na ay ji ci man wane ne juum ngeen. Ma leen di laaj nag, laaj ak pour ngeen tontu ma ci biir ni ma tontoo nga juumaat ci tontu. Bu ko defati, bu leen ko defati. Li la war daal mooy ne yow yonantu bi tooñ nañ, juum nañ, tarxiis nañ, jéggalul ñu sa borom. Ma jéggalul leen Yàlla, Yàlla jéggal leen. Waaye bu loolu amut kat, mbugal mu mag dana dal ci seen kaw. Rey jullit ngir ak poñetam àdduna bi mu yore ci ay gàtt ngeen màng ko ñëw di ko indi, fu ngeen ko teg?
Après mu digal leen ñu dem goreel jaam, ndax xam nañ kuñ manqué ci société bi, kon fokk ñu am kuñ ko remplacer. Kon nag aaya jàngoog ñi ne ci Ali ibnu Abi Talib la woon. Boo demee ca Jundub ibnu Abdillahi, mu ne sababu nusool bi mooy Usaamatu bnu Saydin la. Moom ci boppam moom la yonantu bi délégué woon mu nekk généralu guerre ba, mu dem di rey jullit bi tudd baatab laa ilaha illallah. Mu ne lu tax nga koy rey? Mu ne dama baat bi mu wax dama foone dafa ragal jaasi la, gis mbokkam yi rey tax mu wax loola. Moo tax kon boo demee ca Jundub dafa wax ne sababu nusool bi Usaamatu bnu Saydin la. Boo demee ñii ne sababu nusool bi Miqdaad ibnu Aswad la, loolu la Ma'bad abi Ma'bad ibnu Miqdaad ibnu Aswad, loolu mu ne qultu li rasulillahi araayta in laqiitu rajulan min alkufaari faqtatalna fa daraba ixdaa yadaya bi sayfi fa qataahuma summa laasa minni bi shajaratin fa qaala aslamtu lillahi aqtuluhu ya rasulallah baada an qaalaha fa qaala laa taqtuluhu. Maanaam Ma'bad di Miqdaad ibnu Aswad moo ne yow yonent bi soloma su ma dajee woon nag benn góor ci xéeféer yi xeex ak maam moom, sama benn loxo bi dóor ko ci jaasi mu dagg benn ba, mu wéeru ci ak garab ne man jébbalu naa ci Yàlla, ndax danaa ko continuer rey? Yonent bi ne ko amatu droit di ko rayati yaa rasulallahi. Mu ne même moom dafa dagg sama benn loxo bi. Mu ne ko même bu daggee sa benn loxo bi amoo droit di ko rayati, boo ko rayatee rek dangaa fayu ngir sa bakkan. Mu ne ko laa taqtulhu fa in qataltahu fa innahu, maanaam bu fekkee da nga koo ray rek yaa ngi ko fa min nafsika, yaa ngi ko def maanaam sa bakkan. Kon nag gis nga ko, lislaam a ngoog di diiney maandu, lislaam a ngoog di diiney teytu, lislaam a ngoog di diiney settantal, lislaam a ngoog di diiney ndànku, waaye nekkul diiney përëx përëxi, nekkul diiney gaawtu, nekkul diiney ku dul lëñ bëtu di settantal di xool fu sori, rawatina ku Yàlla may nattu la ngay njiit, sa gis-gis dafa war a sori. Waaye njiit lu borom loo xam ne gis-gisam dafa gàtt, dafay waral ak yeddaange ci njabootam te duñ ca mën dara. Yàlla nag ne loolu bu mu leen dalati, danaa leen ko jéggal ci bii, waaye bu amatee rek ma jëflante koog yéen. Kon sababu nusool baa ngoog, boroom xam-xam yu bari dañoo wuutee ci saxaabi yu booba kan la. Ñii jàpp na ne Aswad ibnu Miqdaad, maanaam Miqdaad di Aswad moom la. Ñii ne Usaamatu ibnu Saydin la. Ñii tudd ñeneen ci saxaaba yi ne lii ci seen bopp la dal. Waaye daal Yàlla bëgg na koy teetu, bëggut ku yàkkamti. Ibnu Abbas moom dafa ne génn góor ci Bani Sulaymin moo romb kuréel ci saxaaba yonantu bi di sàmm ay gàttam, mu nuyu leen. Ñu ne ah nuyuwut ñu daal lu dul ragal jaasi rek. Gaaye fekk ko fa ray ko màng gàttam ya. Yàlla wàccee aay gi ki yonantu bi njëkk ñuy ñibbisi. Ba nga ñëwee yonantu bi jàng ko ci seen kanam ñuy jooy, mu digal leen ñi dem goreeli jaam te tuub li nga xam ne lu ñaaw li nga xam ne def nañ ko. Kon gis nga diine lislaam diine teytu la, diine lislaam diine ndànku la, diine lislaam diine yi def ndànk, waaye duxut diine yi përëx përëx yi di def loo xam ne ma nga cee jëlee problème. Moo tax al islam diinul wuduux loolu la bëgg de. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Lii la di kon kay ko wax lii baleen ko. Waaye tamit ngeen bàyyi ci xel, bu mu leen dalati de, bu leen dalatee rek du baax. Kon fa tabayyanu, Yàlla bëgg na tabayyun ci lépp, te gis yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bëggul kuy tuumaal nit ki te tegoo ko fu leer.
Jëflante bu rafet ban di tuumaal nit ki te defuloo tabayun ak tayaqun. Moo tax mu ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyuti xatta yatawafaahunna almawtu aw yaj'ala allahu lahunna sabila. Mais ay ji fol nañ ko.
ونحوز
Seeni soxna yi bu ñu dikkee ak njaalo, bu leen gaawtu di leen tuumaal ba ta ngeen wutee ñeenti seede yu dul yéen.
الخيرات.
Bu ngeen xamee ñeenti seede yu bokk fuñ bàyyee ko ñi seede ne njaalo na, su boobaa nag na ngeen leen tëj feeg ba ñuy deexee.
بالذكر كم ذوق
Bu njëkk ba ku mos a njaalo dañ la daan tëj ci néeg rek, di la jox lekk nga nekk fa ba dee, dootoo génn jaxasoog nit ñi. Loolu lañ daan tuddee peine de mort. Bu njëkk ba dañ lay tëj nga nekk peine de mort. Gannaaw si gi nag Yàlla xatti ca ñaar: bu fekkee ku sangeexu nga dañ lay rey jam lay doj, waaye peine de mort di la tëj ngay lekk fekk nekk fi di yokkaat peine bi rek, di yokkaat vraiment yi, duñ ko def, dañ lay rey rek. Su fekkee sangewuloo ñu caw la 100 yar, jàll bi ku tëj la xat, tumuranke la, génnee la dëkk bi, yóbbu la fu sori. Kon gis nga ko Yàlla ni muy yaree, yar la bu ama am solo boo xam ne ku ci bàyyi xel doo juum.
بخشوع
Kon nag gis nga ko, doomu aadama dafa foor, bakkan dafa foor. Ku rey bakkan mel nga ni ku tukkal àdduna. Kaaba gi li muy foor foor, bakkan ab doomu aadama du moromam.
غمر الكون.
Ibnu Maajaha moo solo jëlee hadis ba ci Abdullahi Ibnu Omar, mu ne man mii maa gis yonent bi muy wër kaaba gi.
القرآن.
Ba mu demee ba tolloog moom ne ko: yaa teey, sa xet gee neex, yaa màgg, waaye nag li ngay màgg màgg, gëj naa ki yore sama bakkan ne xormaay jullit moo gën a màgg ci yow fa Yàlla ak xalalam. Abdullahi Ibnu Omar nee na man raaytu rasulallah yatuufu bil kaaba wa yaqulu: maa atyabaki wa maa atyaba riixuki, maa azamuki wa maa azama xurmatiki, wallazi nafsu Muhammad bi yadihi la xurmatul mumini inda Allahi azamu min xurmatika, min xurmatiki.
هيا يا إخوان. إخواني.
Kon nag maaluhu wa damuhu. Kon nag nga yëg ne xormaay jullit ak xalalam dara tolloohut ak moom. Kon boo rayee nit mel nga ni ku tukkal, maanaam mabbu kaaba gi def ko ay doj moo gën a simple rey bakkanab jullit.
ما أروى.
Yonent bi nee na rey bakkanab jullit ci lu duhut xaq amul bakkaar bu ko gën a mag.
أعذبه.
Inna qatlal mumini bi xayri xaqin min azami zunubi inda Allah.
القرآن.
Muawiya ne maa dégg yonent bi ne kullu zanbin asa Allahu an yaxfirahu ila rajulu yamutu kafiran aw rajulu yaqtalu muminan mutahammidan. Nasaayi moo génne hadis bi ak Imam Ahmad. Yonent bi ne bépp bàkkaar Yàlla mën na koo jéggale ba mooy ñaari bàkkaar: ki dee ci kéeféer, kooku Yàlla du ko jéggal, safara rek, ak jullit bu rey moromam jullitam te fekk moo ko tay, kooku safara rek bu ko Yàlla jéggalul, bu ko Yàlla fayee ko safara la jëm. Wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaa'uhu, waaye nag in juusiya, su fekkee fayeef na ko, fa jazaa'uhu jahannam. Dañ fay taawil foofa luñ fa xasafee, masdar muñ fa xasafee la. In juusiya fa jazaa'uhu jahannam, suñ ko fayee koof daal fayam mooy safara, waaye bu ko Yàlla fayee ko nag mën na koo jéggal, ndax inna laa yaxfiru zunuba jami'an yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jami'an. Kon nag in juusiya lañ fay nattalee fexal yuñ rakkabal door a indi masdar mi.
نرتله.
Yonent bi di wax gravité gi nekk ci rey bakkanab julit.
بخشوع.
Mu ne yonentooy wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne
قلب نتأمله.
Waa asamaan ak waa suuf yépp buñ bokkaale woon ci rey benn bakkanab julit ci lu dul dëgg, ñoom ñëpp Yàlla bool leen këpp leen safara du leen faale.
ما أروى.
Law anna ahla samawati wal ardi
ما أصدقه.
ishtaraku fi qatli muminin bi xayri xaqin faqad qaala nabiyu law anna ahla samaai wal ardi ishtaraku fi dami muminin la akabahumullahu fi nnaari. Tirmisi yu moo indi hadis boobu, moo ko solo, mu bokk ci hadisi Abi Saïd ya.
أصدقه ما.
Bokkaale rek la wax sax, danga koo sotle dóor xet mu boole leen këpp leen safara. Waaye am na sax bu gën a yombati, bu gën a garaawati, dafa ne man aana ala dami mri'in muslimin bi shatri kalimatin. Yow da ngaa dimbale nit ki ci genn wàllu kàddu, Dangaa romb wàgge ñi koy agressé di ko dóor, nga ne na saf de,
نتلو آيات
wan ko sa diisaayu loxo de. Kàddu googu nga wax rek, donte yow yëkkati loo xet, yëkkati loo yar, Yàlla dugal la ca safara. Bakkan foor na. Yonent bi ne la sawaalu dunya, tukk ak àdduna, jël àdduna bi tukkal ko carrément, tabax yeeg asamaan seeg suuf si yëpp boo ko këpp, moo gën a xoyof ci Yàlla rey benn bakkanab jullit. La zawaalu dunya ahwanu ala Allah min qatli muminin bi xayri xaqin. Ibnu Maaja moo solo xadis bi. Nga xam ne bakkanab jullit foor na, bakkanab jullit foor na, tukkal àdduna ko gën a yomb. Àdduna tabaxam nit la, li fi nekk li fi bëri nit a ko fi tabax rek ci tabax yi. Tax àdduna bi tamit li muy rëy rëy nit a ko fi taxane. Wallahi bis bu fi nit neexatul rek, ñi leem asamaan seeg suuf si ka tey si jëlilil kitaab. Kon nit dafa foor. Tey nag buñ tolloo ci àdduna boo xam ne rey nit ak rey melentaan la nit ñi xamale. Benn mégob cigarette nga rey ci sama moromam jullit, benn kaasub café njëkkalante du yem essence ci station, asi ndaw su ngeen ni xëccoo nga doxee ca ray ko, aw weccat nga doxee ca ray ko. Xam nga ne def nga lu garaaw loo xam ne bu la Yàlla jéggalul sa safara taxaw na, te yooyu yëpp lu jër a daw la. Kon jullit dafa foor, bakkan dafa foor. Waxoon naa la ko ci ni daa at yi passé, yonent bi waxuma la nit mais bakkanab njanaaw sax da koo xormaaloon, bakkanab mala da koo xormaal, bakkanab bawkat bi di xaj sax da koo xormaal. Xam te ngi nii yonentoo ko jàngale. Lu bon lu sa xel daj def na ko, waaye mu mar dem ci teen dugal dàllam génnee ndox naan, gis xaj baa ngi mar bay tàllal loxo gémmañ ga, mu génnee beneen baag jox ko mu naan, Yàlla dëgg ci jégal ko bàkkaaram dugal ko aljana. Waaye mu sax négligé ko ba mu dee, ray bakkan ba dugal na jàngkatab alquran di saxaabiyatu safara. Yonentoo ko wax daqalat imraatun bihratin rabatatha, xamee muus ci kër gi, muus mi yàqal ko, mënut koo jéggal, mu xeew ko ci tànk lalam, joxut ko mu lekk, joxut ko mu naan. Benn jigéen la woon, daana julli, daana xoor, te gis na yonentu bi, mu jël muus ma xeew ko ba muus ma dee. Yonentu bi na safara la jëm, dafa rey bakkan. Lum rey bakkanam muus, kon ku rey bakkanam nit foo jëm? Toog na, waxuma la sax bakkan, mais lu war a nekk bakkan sax dafa koy xormaal. Toog na benn pitax ñëw ci moom, moom yonentu bi, bu doon léegi ne takk morso yu xonq ñaxtu ne ko waxal ci say saxaaba, samay nen laa yaakaar, gëj naa am doom, su ma nenee ba war a boof rek ñëwoon ni ko jël nen ya togg ko, waxal ak ñoom. Yonentu bi xooleen di leen place sàngam pitax ma fay nen ñëw na ak si ma di ma kalaam ne yéen bàyyi leen ko nenam ya, te nen ya sax dooguñ doom, waaye war naa nekk doom rek, mu ne nañ ko bàyyi noonu. Noonu mu ñoŋeelee bakkanab pitax, ñoŋeelee ko bakkanab muus, ñoŋeelee ko bakkanab xaj, noonu la ñoŋeelee bakkanab melentaan yi. Dafay tere moom yonentu bi kuy jël melentaan di ko rey ci lu duhut benn cause. Jël melentaan rawatina nga koy lakk ci safara, xamoo ci droit. Noonu sax la xormaalee bakkanab yéeféer ku dul jullit. Toog na rek benn koor romb ko, mu jug taxaw. Saxaaba yi ne ko pourtant koor bi xéeféer la di. Mu ne alaysa nafsan, ndax du bakkan? Mu ne ko ah kay. Mu ne comme nag ñoo bakkan rek, bakkan laa xormaal. Kon bakkan dafa foor, nañ bàyyi rey nit, nañ bàyyi toroxal nit, nañ bàyyi xawi suturaay nit, nañu bàyyi yàq derab nit. Am na koo xam ne boo yàqee deram ray nga ko, mënta génnati, ay doomam mënuñoo jàngeeti, te ci lu duhut dara, dara fekk duhut ca dëgg. Kon lislaam bëggut ni rey lu bakkan bu rey lu hut. Bakkan yim setti na mën nañ leen rey sax yu néew la. Bakkan bi njaaloo gannaaw bi mu sangee dafa ne nañ ko rey. Bakkan bi murtad génn ci diine ji gannaaw ba mu ko gëmee dafa ne nañ ko rey. Bakkan bi xas diine mbaa mu xas yonent bi mbaa mu xas malaaka yi mbaa mu saaga Yàlla nañ ko rey. Demeet yooye tey boo doon lim balaa sa baaraam ya jeex, bakkan yi ñu rey lu jeex carrément. Yi ci des yëpp dafa ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni was sinna bis sinni wal juruha qisaasun. Yëpp bàyyi xel bakkan ngir fooraay. Kon nag teeytu leen, bu leen yàkkamti bay rey bakkan bu rey lu hut te jubluhu leen ci lu dul poŋetam àdduna, màng ay gàttam après séddoo ko lu mu leen di jëriñ. Taq naa xamu leen ne i'lamu annama alxayaatu dunya laibun.
Wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaadi ka mathali gaythin ajaba al kuffaara nabatuhu summa yahiju fa taraahu musfarran summa yakunu xutaaman wa fil axirati azabun shadid wa magfiratun min Allahi wa ridwanun wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Suratul Hadid aaya 20. Yàlla ne àdduna du tus, dundab àdduna bii fa mu teguwut ci xel la moo ci jiitu. Fi nga juddoo commencé màgg ba ngay xelu, fa mu teguwut ci xel rek dawal mbegeeg tëb ay kàmboog takk sa ndiggileeg sëpp jalañ ak yu kenn xamut. Boo demee ba xelu xamee sa kartan, fa mu tegu ci xel ngay bëgg ñu réglementé ko, donte règlement ya baaxut. Football beeg bëre beeg loo wax koo wax mu ne suñ maam yi lañ ko doonoo, boo doon ci sa maam lu baaxut doo ko delloo foo ko teg. Beneen bi mooy boo nekk sa digg waxambaane mbaa nga nekk sa digg jànk, taarloog nooslu rek, sol yére yu rafet, tabax kër gu rafet, yore oto bu rafet, muy wasiinatun. Boo bàyyee ko ca état boobu màggat 60 at jëm 70 at, tafaaxur, maa la ëpp doom, maa la ëpp kër, maa la gën a yaatule, man sama kër gi doolee ko na 2 mètre mbaa 3, R+4 laa xam, kenn R+20, wa tafaaxurum baynakum rek. Gannaaw si gën a ngeen di xëppalante, maa la xëpp ay titre foncier, maa la xëpp doom, xam naa nang 20 bant, kii ne xam naa 30, kii ne xam naa 40, kii ne xam naa ñetti titre foncier, kii ne xam naa ñeenti oto. Lu muy jariñ? Duñu teqali ko xet gu neex, duñu tafli, duñu ñandaxu, duñu gis reegal, duñu gis kësin, duñu xam doom. Waaye su boobaa perte nga. Nga topp nag poñetam jongama yu bon yi ci mbedd mi jaay seen bopp ba loola xeñ la jongama yële, perte nga. Nga topp sàngara su bon su xasaw si di yóbbu sa xel, di jël di la indil tabaarakallaahu yàq sa santé, yóbbu la ci feebar bu dul jeex. Ngay kayang kayang yi saaga ku la mën a duma, saaga sa baay, saaga sa yaay, fase sa jabar ji yëgoo ko, kabine sa bopp sal ko. Cey boo ko remplacé ak sàngara soo àdduna àllaaxira sa la nga xam ne ku ko naan doo màndi, mu yokku sa xel, yokku sa lépp. Laa laxoon laa laxoon fiyaa wala ta'siimun rek moom la doon. Waaye ku topp kër yi, kër yu xat yi, quinze sur 10 yi, nga bëgg faa dugal 30 nit, 20 nit, di ko xëccoo ba mu yàqal la lu logement yi xal jaana yële ëllëg nga perte. Kon wa inna daaral axirata la hiyal xayawaan, kooku rek moo jar a sonni, loo nekk lu dul loola perte nga. Kon nag yaa ayyuhal lazina aamanu idaa darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, aaya la ju xam-xam solo. Aaya ji li muy gàtt gàtt mi ngi dénk njiit yi ñuy settantal tey teetu di bàyyi xel tey solil seen gis-gis. Koo xam ne boo juumee ñëpp juum, sa juum war naa néew. Boo daanoo ñëpp daanu, say jël war naa néew. Soo tarxiisee ñëpp tarxiis, say tarxiis war naa néew. Mu ne kon fatabayyanu. Waaye tamit gannaaw bam ne yaa ayyuhal lazina aamanu idaa darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqaa ilaykum salama lasta muminan. Waaye mu ne tamit la nga neexoon démb la la ca génnee te la la ca génnee kàddu la woon, waaye kàddu googu ku ko ca wax génnee ko ca. Baatab laa ilaaha illallah moo leen tax a nekk jullit. Xéeféer ngeen woon démb wax ko tey ngeen di jullit. Ngeen dajee seen moromam nit ku ko wax ngeen du jullit, dafa ko wax rek ngir ragal jaasi ba tax ngeen koy rey. Foo ngeen ko teg? Beneen bi mooy tamit poñetam àdduna mu ñàkk solo mi bu la boo ko jëlee di ko xëccoo ba mu yàqal la marchandise am àllaaxira ma nga perte. Tabtaxuuna arada alxayaati dunya fa inda llaahi magaanimu kasiratun kadalika kuntum min qablu fa manna llaahu alaykum kon fatabayyanu. Kon gis nga aaya ji li muy gàtt gàtt ay duruus yu bëree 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 bëri la ëmb, ay xeewal yu bëree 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 bëri la ëmb, ay jàngat yu xóota xóota xóot la ëmb, yoo xam ne njiit lu ca jël teg ci sa tànk doo tarxiis. Ku koy bàyyi xel jiite nit ñi doo juum. Te xam nga kilifa gu bari lu muy juum musiba la. Dafay yeb lu njabootam ci mbedd mi di leen xeexloo te duñ xam nu ñuy xeexee. Ndax kenn gënut kilifa gu gën a yées mooy koo xam ne dafay def lu tax ñi xëy njabootam te du ca man dara, wax lu tax Boo xëyee kuy sa njaboot rus. Jëf-jëf joo xam ne day tax bu xëyee kuy sam njaboot bu demee ci marché bi du xamante lu muy wax te yaa ko ko yóbbu. Yow nag Yàlla bu la Yàlla nattu nga nekk kilifa gu bon goo xam ne gàcce reyatut la, waaye say mbokk lay rey. Loo mën a def ci lu bon yëgaloo ko sa yaram. Ku bokk ak yow gàccaam taxaw na, waaye yow xamatoo gàcca ndax sa conscience dee na ngir ak mbon, ngir ak taqoo lu bon li ngay def. Mooy nga Yàlla ba sa conscience dee. Fonkoo julli, fonkoo woor, fonkoo joxe asaka, fonkoo feguhu. Jigéen gu la neex nga xam ak moom contact, nekk ab njaalokat, nekk koo xam ne sax léeg-léeg da ngay màndi, ànd ak sax léeg-léeg nga dem ci mbooloo màndi, gëdd ko la mën a toroxal. Yooyu yëpp bu la Yàlla nattoo kilifa gu mel noona doo te teqali ko gàcca, xanaa mu dee. Kooka daal ak deexam dong mooy deexal sa gàcce, waaye fekk mu ngi dund doo teqali ko gàcce. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci kilifa gu mel noona, kilifa goo xam ne Yàllaa ko nattoo mbon te mënoo teree mu nekk sa kilifa. Bu la ko Yàlla nattoo musiba ñëwal na la. Bu nekkul sa kilifa ci sariya, nekk sa kilifa si aada, mënoo subbeeku ci ñaar yi ba jeex ca tàkk, coono dikkal na la. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, te Yàlla xiir ñu ci boppam. Topp ma suba ci waxtu wi, ma ñëw ak yow ci 20eelu yaa ayyuha ak juróom, mu nekk ci tabaarakallaahu yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kaana bima ta'maluna xabiran. Nisaa yi aaya 135 mooy nekk suñ boppam darsu suba ci waxtu wi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit. Luñ mën a xam Yàlla nañu xam Yàlla, luñ mën a ñàkk Yàlla nañu xam Yàlla ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.